Oh yeah. Butiku Remi fa la ñëpp di dajaloo. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk ca baay. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Alaska. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Abo. Oh. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Kemo. Yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga fa fekk benn Alfu, yeah. Butiku Remi fa la lépp di xewe ci koor gi. Oh. Butiku Remi dinga fa dem gis paa yi dul woor. Oh. Butiku Remi dinga dem gis fa mag yi dul woor di joo. Oh yeah, oh yeah, oh. Butiku Remi dinga dem gis.
Ci tey moom Rémi yàgg na quoi. Ba léegi mënul ñëw.
Tu vois.
Voilà Rémi.
Ça va, boy?
Na nga def?
Nice.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Ça va?
Ça va bien.
Ah Rémi, yow xaar naa la tey ba sonn. Foo dem kon?
Waaw, maa ngi fii rek.
Ah.
Waaw.
Da nga xawoon bouger quoi.
Waaw.
Boy, dama soxloon benn 100 francs nii quoi. 100 francs laa bëgg nga am.
Si Coba, gis nga dëkk bi dafa wow quoi. Mais 100 francs dong laa yor.
Ah.
Waaw.
Waaw, al ma 100 francs.
Waaw, muy nii.
Voilà. Ok, tàndarma laa bëgg a jënd. Xam nga rek ak koor gi nii, tàndarma laa bëgg a jënd quoi.
Ah.
Pour ngoon bi nii ndogu.
Dëgg la.
Voilà, léegi man maa ngi dem.
D'accord.
Dégg nga, maa ngi dem.
Benn problème.
Ah mais Rémi, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Naka liggéey bi?
Ça va bien.
Yow, ça va?
Lépp jàmm.
Soo temps yii sax état Sénégal dañ maa nommé.
Ah bon?
Moom waaw, dañ maa nommé ministre de l'intérieur. Lañ ma nommé.
Ah bon?
Pour Sénégal fii moom maa géré lépp. Wala lépp maa ko géré.
Waaw, kon
parce que sama papa mooy moo demoon à la 73 ans. Rek la ñu ne lu tax mu jël doomam quoi. Ñu jël ma quoi, léegi ma nekk Dakar. Ma xool Dakar situation nu mu demee. Dakar am embouteillage dafa bëri.
Ouais.
Ndox yaa ngi salté quellement, Sénégal doxul.
Ah bon?
Léegi ñoo ne après Macky Sall le président mu woo ma, mun ma bàyyil Vélingara nga ñëw Dakar. Mu ne Dakar jox ma poste boobu noonu. Mu nommé poste boobu, mu nommé poste boobu noonu. Ma xam carrément loolu nar a changé Vélingara, changé Sénégal. Parce que day nañu. Loolu ministre, loolu léegi nommé poste boobu ministre de l'intérieur. Intérieur mooy le maa géré lépp si biir Sénégal bi quoi.
Ah.
Loolu te heure bi sax maa la dellu sa Paris, am naa rencontre Paris kii, parce que am naa rencontre Paris laa nar a dem. Bu paree Paris le 2 août, dama États-Unis. Kii moom moo woo, mooy président, mooy bu ma kii nii, Joe Biden. Moom moo woo pour ma wax si tournée bi ak temps yi Poutine bi pour soxla nañu pour soxla, parce que même Macky war na si affaire, parce que moom mooy président Union africaine bi quoi. Foo ñu wax si tuuti tamit, loolu la woon sens, loolu laa nekk. Mais Yàlla baax, maa ngi dem, mais xam naa daa dellu si, parce que on dem si extérieur sax, yow sax naa la yóbbu extérieur. Pour yow baax na si garde nga garde, parce que naka la doo woor kay.
Yàlla baax na.
Ñun dañoo woor, nga jëlee comme videur nga ñuy garde baar yi foofu noonu dina baax. Incha Allah ak waa incha Allah maa ngi dem.
D'accord.
Mais dinaa ñëw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Merci.
Ah, koor gi kay ñun maa mag yi dañu ko war a tere. Ah, mun maa nekk mag mu jëm paa buy waaj a dee di woor.
Léegi maa ngi doon ci kaw tali, ci kaw raana bi, xam nga am na benn raana bu bees.
Ah. Ay bisco neex na.
Ah mais Jaba.
Waaw.
Bon appétit.
Eh xoolal. Fexeel rek nga téye sa làmmiñ ah.
Ah mais damay fexeel rek te bu ne nit ñi da ngaa woor de.
Waaw, baax na.
Maa ngi dem nag.
Waaw, bon ma. Si man maa am problème. Gone gu rëy làmmiñ gi moom a bett tey. Man tey dinaa suuf ci dëkk bi de. Oh ah. Tax mu.
Waaw Coba.
Waaw.
Ça va nice.
Ça va bien.
Ah, tàndarma bi.
Kaay kaay kaay. Dim.
Waaw.
Tàndarma bi.
Waaw.
Jënd naa ko marché bi. Gis nga jaaykat tàndarma bi.
Waaw.
Sama gaañ. Dama ko dénk tàndarma bi ba si kanam ma dem jëli ji. Comprendre nga?
D'accord.
Comprendre nga?
Waaw, comprendre.
Kon bon vent, dégg nga?
Dafa yàq.
Ba suba, bon vent.
Ok, waaw.
Ok, bon vent.